Jërëjëf mbokk yi, Allô Sénégal ak waa réew mi. Donc ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñuy gërëm waa àdduna bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, di gërëm suñu waajur, may gërëm sama wasila Serigne Babacar Sy radiyallahu taala, jëmm ju tedd ji, di gërëm Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak waa kër maam Cheikh Baye, maam Baye Niass, ndax fa la bokk, muy soxna Ndeye. Yéen ñu ko xamul, yéen a ngi koy gisaat fii ci Allô Sénégal, ngeen daal gis ay waxtaanam. Alors ginnaaw tabaski bii ñu génn nag, ñi ngi baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla suñu waajur yi nga xam ne ñoom it dem nañu ziyaare woon Yonent Yàlla Muhammad, ñi ngi ñibbisi, Yàlla nañ fi fekk jàmm ak salaam, ñu nga ne la ci jàmm ak salaam. Alors li xew ci réew mi nag bëri na. Soxna Ndeye, dañ koy wax félicitation ginnaaw li nga xam ni moom ci la jaar fan yi, Yàlla doon ko dénk borom kër. Wax dëgg Yàlla, muy wax ni képp kuy ñaan lu wàllum borom kër te nekkoo ca, li ngay wax nekkul ci yow, booy jugle càngaay day fekk nga set. Alors Yàlla dénk na ko, wax dëgg Yàlla, nit ku baax, ñu koy félicité. Mu nekkoon, wax dëgg Yàlla, mu xew-xew rëy nag te na bàyyiwu ko gone yi, macha Allah, toj na parcelle. Alors Yàlla da Yàlla def mu doon sëyub naataange. Nga am ci Mame Baye Niass, am ci ay kilifa yu diine yu baax, Cheikhou Tidiane, ci barke Seydina Muhammad. Li ñu war a waxtaanee ak moom nag bari na ci les révélations, li xew, nawet bi yéex na, tawagul. Alors mun nañ wax ni Casamance xaw na def tuuti tepp teppal, mais ba léegi la ñu yaakaar gisaguñu ko. Ndakaaru moom kenn waxaale ko, soxla wuñ ndox, waaye ba léegi tawut. Région yi waxaale wuñ ko. Donc nag am na lu tax, ndax fan yi doon ngeen fi dégg ay wàllum tëgg yu kenn xamul. Moom mu waxoon ni ah, ci nawet la ñu dugg, nañu def attention, ba léegi tawagul. Élection yi gis ngeen, dana ci waxtaan parce que ñi ngi dem ci élection député ensemble, ku ne yaa ngi daw di xëcc ci sa bopp. Beneen bi mooy sëñ Mor Lo Ngabou, coow li xew na ca Ngabou ci côté sutura, moom ci lay waxtaan, ndax doomu diine la, mu am fu mu bokk, mu bokk ci tarixa, te wax dëgg Yàlla, wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw juñ commencé fësal ci réew mi, war nañoo tiit. Alors dana ci wax. Soxna Ndeye, ñu bàyyi la nga ñëw, ñu lay seetaan, ñu soog a ñëw ci les faits.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Soxna Ndeye Diatta mooy ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq ci tabaski bi, di leen baalu àq, di nuyu sama client yi, sama cliente yi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ni déwénati, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, ñaanal sama yaay, Yàlla saxal ko fi, Yàlla yàggal taxawaayam ci barke Seexu Tijaan. Di ziar ñëpp, nuyu nañ ñëpp, ku lim da ngay juum. Di wax ni sant nañ Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbi alamin. Di ziar sama sëriñ Maulana Cheikh al Islam.
Ndeysaan.
Baye Idrissa Touré, yàgg fi lool te ànd ak wér. Ziar nañ kër diine yëpp. Ku lim da ngay juum.
Xëy na dañuy dugg ci, mais xëy na vie privée la, waaye dañ ciy cof tuuti rek. Lan ngay wax? Parce que teg da nga naan wax naan kuy digle càngaay day fekk nga sangu. Yàlla dénkaat borom la kër, macha Allah, mu doon loo xam ni wax dëgg Yàlla mun nañ wax ni sax ni rang bi seere woon na, waaye xëy na ku nekk ak fa Yàlla tuddee rek nga jógee ci barki démb ñu doon la may borom kër. Bu ngeen xoolee leer gi te foo leen ko fekk day sellal, fu ngeen ko fekk ma nga kurus. Lan nga ciy wax?
Waaw, ñuy wax alhamdulilah, sant Yàlla beneen yoon rek. Di sant sama jëkkër. Yàlla boole ma ak nit ku baax. Waaw, surtout maam Limaamu.
Ndeysaan.
Max di Yoof ñuy waajal appel bi rek, incha Allahu rabbi. Waaw, di Yàlla ma booleeg moom. Te xam ne moom lu am rek sunu borom programme na ko ci aras. Yàlla na nekk li gën. Di ñaan jaami Yàlla yi na ma ñëpp ñaanal. Waaw, ndax kuy jégle càngaay da ngay sangu. Ndax munoo di ñaanal nit ñi di gis ay preuve te yow munoo am.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu kon day nuru leneen.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Tey mbir mi du naxe mbaay.
Wallaahi.
Fii la lépp di xewee.
Wallaahi.
Waaw, ku bëgg jëkkër, waxoon naa leen ko. Da ngay ñëw seet si soxna Ndeye Diatta borom jalang yi.
Kuy digle càngaay da ngay sangu.
Da ngay sangu ba set wecc doo ko digle cangaay, mais munoo yow sangu woo, yaa ngi tilim wala raggu raggu woo.
Te ka nga bëgg ngay am.
Ah.
Te ka nga bëgg a jot ca ngay jot.
Ngay am, ndax ku ci nekk rek maa ngi lay ñaanal Yàlla, ki nga bëgg suñu borom boole la ak moom.
D'accord, aywa, loolu nag dañ ci doon cof tuuti rek, vie privée am la, wax dëgg Yàlla, waaye nit ku modeste la, ku oyof la. Oyof mënut a weesu, mënoon na nëbbu boppam, waaye dafa ni booy digle ca ngaay day fekk nga sangu. Ci li ñuy ñëw moom mooy gis nga fan yi kenn du taal ci réseaux sociaux yi te doo gis li xew ci wate côté diine. Léegi nag suutar amatul, mooy li xew Ngaabu, sëñ Modou Lo Ngaabu. Gis ngeen tey amaana doo taal, ñu ngi uññi suturaam, di jël ay audio sax di tas. Léegi ban monde la ñu nekk?
Xam nga ne woon naa leen fii ne leen bu leen neexee ngeen seeti vaar kër yi, maanaam daaray alxuraan yi, li ci xew. Lañuy diwoo sangoowuñ ko. Lañuy xeeñi diwoowuñ ko.
Dëgg la.
Dafa bari ay saay-saay yu laxasu ci biir. Sutura amatul.
Déedéet.
Sénégal moo waral jafe-jafe yi am, tolof tolof yi am. Ñàkk am fi. Ndóol am fi.
Wallaahi.
Lu bari lu yomboon amatul. Ndax ñàkk sutura bi am ci réew mi, nit ñi sonn, nit ki loo xamal sa morom weer ko.
Wallaahi.
Loo xam yaa ngi yàkkamte yow bët set jot ba nga tasaare ko, doo xaar sa bët set.
Déedéet.
Téléphone yi daal, réseaux sociaux yi ba mu xew ba tey àdduna bi tukki na.
La ilaha illallah.
Waaw, nañuy moytu te tey sàmm valeur yi, ndax Sénégal valeur yu bari yi fi nekkoon mu ngi commencé dem.
Te dañ doon wax naan Yàlla suñu borom day wax ni sax boo gisee sax doomu aadama buy mooy, xaaral ba gis ñeenti nit yoo xam ne bokkuñu fa ñu jógee. Loolu kon maanaam ak njàngale loo xam ne ci wàllu sutura, sutura amatul, xamal nit ki weer ko nga defee ne di nga ci am ndam.
Loolu Yàlla dafa maanu. Ndax maanu gi mu maanu moom mi gis lépp xam lépp. Ne la kuy mooy Yàlla nag, kenn ki nekk Tamba, kenn ki nekk Casamance, kenn ki nekk Matam, keneen ki nekk Dakar. Ñooñu ñëpp seen kàddu bu tënkoo ñu doog ko atte. Ki gën a Maanu mooy sunu borom moom mi jàngale loolu.
Foofu ak njàngale la.
Nanu maanu. Nit ñun ñëpp nii, ñun ñëpp ay nit lañu. Fii nit du fi, kenn du fi xut bu zamaan nii wàlliyu nii malaaka. Sëñ Modou Lo Ngabou ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Nit la, day am yëg-yëg.
Wallaahi.
Li ñëpp yëg lay yëg.
Wallaahi.
Waaw, te moom xëy na moom moo feeñ la rek.
Wallaahi.
Ndax vidéo yu vidéo barki Seydina Mouhamed, am na ñoo xamante ne ñu ngi ci këri diine yi. Seeni maam buñ dekki waatoon du dañuy defaraat seen toogaay. Mbaa ñu rëkk seen digg.
Wallaahi.
Nañ ko may jàmm. Sénégal nañu maanu. Ay Sénégal nañ jënd maanu tey tuub di delluwaat ci Yàlla. Tey wax astafirullah lu baree baree bare. Ndax bët yi li muy gis, nopp yi di ko dégg, xel yi di ko mbalax. Ah, yal nañu Yàlla musal ci xel mu ñaaw.
Yàlla nañu Yàlla musal ci xel mu ñaaw.
Yal nañu Yàlla musal ci soskat ak yàqkat.
D'accord. Aywa, wax dëgg Yàlla dañ ciy cof tuuti, mais dañuy ñëw ci beneen mbir. Jur sa doom, joteeg baayam, nga bàyyi ba baayam génn nga jam ko sept coups. Laa ilaha illallah. Sama yaram sax a ngi daw. Jur sa doom, nga bàyyi ngeen joteeg baayam, nga bàyyi ba baayam génn nga tiim sa doom di ko jam sept coups ba mu sedd guy, juróom-ñaari jam-jam.
Ñuy wax auzu billahi mina seytaani rajim ci loolu.
Li xew léegi lan la? Te lu ñëw ñu jiiñ ko jinne yi.
Non, du jinne yi nag. Ndax léegi Sénégal moom dafa doy waar. Ndax yow miy jigéen nga ëmb juróom-ñeenti weer, benn bés ñëw xaw laa yóbbu yomal xiyaam, nga mën a tiim sa doom di ko jam.
Laa ilaaha
Nga def ni baayam la koy def.
Allahu akbar.
Deretu bopp la du may lupp borom. Kooku moom ana ay mbokkam ak yenn genre éducation la ñuy jox njaboot gi léegi?
Laa ilaaha.
Booy sëy te mënoo muñ, jarul ngay ñaanlu di ut jëkkër.
Déedéet.
Booy sëy te mënoo supporter lu bari, bàyyil ut jëkkër. Ñaanlu ba dee ut jëkkër. War a topp jaamu ci Yàlla, di ci def lu naqari Yàlla. Loo amul nanga ko muñ, du loolu la lislaam santaane?
Loolu la lislaam wax.
Loo am nga sante ko Yàlla suñu borom. Jigéen ñi sëyatul noonu léegi. Nañuy muñ ndax doom li ki ne laam ne boo ci juree doom jam nañ la. Dama ne la bés buñ la takkee rek pendre nañ la.
Oh.
Sëy bés buñ ko takkee rek, buñ nee alxayri bi jub na, alhamdulillah, pendre nañ la yow ku jigéen ki. Nga war a def li Yàlla digle, def li yonent bi santaane, mais duñ ko def. Ay yu ñàkk fayda bu ñu gëstoo programme bi ba ci biir la koy jotaleeg borom këram lu ñàkk fayda, waaye nag mënul woon a rey borom këram te bañ a rey doom ji. Lan la luy problème bi léegi?
Innocent nga jàpp ko.
Réew mi war nañ koo ndëppal. Li sunu maam ja doon wax rek, Serigne Cheikh, Yàlla na Yàlla yokk leeram, waxoon na ko. Bu ñu sangul réew mi, bés a ngi ñëw dina fees dell ak deret.
D'accord, mais ci bu ñuy xool ci rey gi maanaam dafay bëgg a bari, parce que tamit am na ci beneen côté sa ñaari morom yi xeex, nga daw seen kër jëli paako fekkaat ko fi toog kanamu yaayam nga jam ko ba mu seddu guy. Léegi mu mel ni maanaam information yi ñu jot yi ngeen di far di soxna Ndey di faral di joxe ni nañu bàyyi lu ñëw ñi jiñ ko jinne yi, yenn yi tayeef la wala reewaande la wala topp sa naf su bakkan.
Reewande ak ñàkk yar gone yi. Ndax léegi nouvelle technologie bi, téléphone yi tax na xale yi jàngatuñ Alxuraan de.
Laa ilaaha illallah.
Kenn jàngalatul sa doom Alxuraan. Da ngay gis këru lëmu benn gone du ci tari Baqara ba Naasi, amatul.
Amul.
Amatul, xale yi amatuñ benn programme.
Télé internet bi rek.
Ah, peew kiris koros ña ngay tox. Te léegi volet yi xew léegi muy dorog bu bees bi génn, mu ngi toj réew mi di tukkal àdduna. Xale yi dañuy doroge wu ñu koy wax volet bi, nañ ko arrêté. Ñu naan ay jinne leen jàpp, du benn jinne. Ñuy rayante di jamante seeni biir, nañ arrêté li ñuy def.
Fekk am na lu ñu mos ci suuf.
Am na lu ñu mos, dañ koy jël ne pattak moom di rëppi rëppi, ñu naan ay raba leen jàpp, dara dalu leen. Fii Sénégal la.
Laa ilaha illallah.
Fii Sénégal la. Nañu régler seen njaboot gi te jéem a xool njaboot gi. Yomal xiyam Yàlla dina laaj nu ngeen yaree woon de. Ana nu ngeen téye woon.
Ñun dañ ñëw dénk rek.
Wallaahi.
Ñuy jigéen ñu jur ñu dañ ñoo dénk kese kese, dañ ñoo dénk, nañu xool njaboot gi.
D'accord. Bu ñuy xool ba tey ci mbir yi xew ci Sénégal, bu soxna Ndeye ñu tënk rek soog a ñëw ci xam-xam bi, ñaanal waa réew mi, mooy gis nañu nawet bi ren, lan nga ñu ci mën a wax? Parce que am na effet yoo ci waxoon, rëng-rëng bi bari na, nga ne attention, tawagut ba léegi.
Waaw, mënagul a gaaw a taw nag, ndax ku ne xam na ni nawet moom sunu borom sax dañ daan tere cosaan bi fi amoon. Sabar dañ ko doon tere ak i sabar.
Te loolu amatul.
Ak i ndënd.
Kenn arrêtul sabar.
Léegi moom kenn arrêté tul, dañ daan ut autorisation sax buñ daan tëgg.
La ilaha.
Concert di casserole bi lu doy waar la ci réew mi. Ñu ngi doog a gis conséquences yi. Ñu ngi ñaan Yàlla nag mu taw, ndax ñu ngi génne suñuy sarax tey ñaan Yàlla di wérd.
Waaw, parce que yéex na nag.
Génne ay sarax, yéex na torop. Dem bay bëgg a dugg ci mois de août, ndox commencement bi amoon na tuuti, mais léegi dana tekk. Waaye ñun jaamu Yàlla, ñun defaluñ Yàlla dara, julli wuñ, jaamu wuñ ko nu mu waree.
Génn guddi gi mel ni tulleeg mali.
Duñuy tuub, duñu tuub te delluwaat ci Yàlla te arrêté yenn caaxaan yi. Sonko ma koy ñaan li lay war a sori, concert di casserole bi na ko teg ba nawet bi wàcc. Waaw, ndax baykat yi yaa ngi commencé di tiit, te bekkoor gu métti dina fi am buñ jugul ci yenn yi.
Kon daal yéex naa taw.
Yéex naa
Ak fu lu mënti xew, sa yoon newul ci ay élection yi ki campagne.
Bu réew mi méttee ñuy xeex président beeg ki war a faru moom, suñu borom xam na ko. Yàlla noppi na démb, tey doog a ñëw. Nañ arrêté yenn yi, taw bi mun a am nawetu jàmm ak salaam. Buñ ko defut, ah, ndox dina am de, waaye nawet bi dina doy waar torop.
D'accord. Ci biir nawet bi ci la ñuy ñëw, des ci géej gi bala ñuy ñëw ci élection député yi, danañ ci ñëw. Mais gis nañ ni daaw ci heure bi, ci début nawet bi, yaa ngi doon wax ni na xale yi moytu géej gi. Ren it ci ay fan yu néew avant tabaski bi, am na message boo joxe woon, mais woowuloo benn média. For nañ ko ci wewu béy ci nday jaata ni xale yu bëri dinañ dee. Mais gis ni géej gi fan yi lu muy jël ci ay xale dafa bari, te taxul ni ñi ngi continuer waat di jël seeni doom, ay xale yu ndaw, di gàddu di yóbbu géej.
Waaw, vidéo bi mu mujjee def rek. Nee naa leen tant que 100 nit deewuñu ci, duñu doog a téye xale yi. Nañu téye seen njaboot gi.
Mun nañu dem vaar ñu xool.
Ci nañ dem vaar ñu xool. Nañ téye njaboot gi, géej gi lekkagul dara. Des na de. Nañuy toog waay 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 waay, lan la ñuy wuti ji géej? Nappi wuñu. Ah, maa ngi nuyu sama goro lébu yi. Nappi wuñ, duñu ay mool, duñu toog. Lan la ñuy def géej? Nan toog. Réew mi ci boppam moo am ay saraxu boppam yu war a génn, sarax yi spécial. Comme bi sarax yi génnul. Waaye nag ku ne téye sa doom, ku ne nag ku ne téye doomam, téye njaboot.
Mais daf mel ni taxul ñu dégg, taxul ñu téye. Da ngay romb fii gis parcelle Ñu gàddu ay xale yu ndaw.
dégg, duñu gis. Après ñu yuuxu jooyoo bay bëgg a dee, te ñoo ko def conséquences yi. Léegi xale bu fi dem géej, magum jëmm ngay àndal. Benn xale làqatootul di dem géej.
Déedéet.
Ndax xale yi ñuy sacrifié, looloo tax ku ciy dem yaay ànd ak magum jëmm, maa nga ànd ak ku la mag wala ku la jur. Nañ téye xale yi te arrêté géej gi. Loolu moom mooy dëgg.
D'accord.
Nañ téye xale yi, même bu dul géej gi sax, nañ téye xale yi. Sacrifice yi dinay jugaat de. Tabaski bi rek lañ doon xaar, rey yi day gën a bari. Nañu moytu te def attention bu baax a baax. Réew mi lëndëm na fi mu toll nii torop.
D'accord. Élection yi ci léew mi ren loolu ci lay ñëw, daal di ñëw ci xam-xam bi. Gis nañu ku ne yaa ngi daw di buur di xëjale sa bopp, maanaam ci élection député yi. Gis nañu sax fan yi passé coow li fi amoon avant tabaski bi, manifestation yi yooyu. Mais dañu gis lu mel ni su amee, dafa mel ni dañuy jéem a xëcc sénégalais yi ci seen bopp, mais bu yëf yi jàll ñu fallax leen teg fële.
Seen bopp de lañ fi nekkal, ndax député li ko taxoon a jug mooy askan wi bu ñu amee lu leen naqari, ñu waxtaane ko, voté ji ko ca assemblée ba, jéem koo doxal. Waaye ceeb yi daf ceeb yokku na ba jéggi dayoo.
Ku ne yaa ngi xool carburant.
Diwlin ne ko danduma, saabu moom kenn waxatu ko, meew nag kenn ndékkeetu ko, te dute bi nit ñi ndékkee day joxe anémie, day tax xale yi du ñu am deret, day wàccee sa tension. Nañu bàyyi xel ci askan wi. Xëccoo beeg porte à porte bi ñuy def ak lépp, seen bopp rek ngeen fi nekkal kese. Nee naa la surprise nag dina am ci assemblée bi.
Surprise dina am.
Waaw.
Maanaam ay tête yu bees quoi.
Coow dina jub fuñ ko foogule woon.
Laa ilaha illallah.
Waaw, surprise dina am te coow dina bari. Surprise dina am.
Tête yu bees maanaam tey ensemble. Parce que bu ñuy xool Sénégalais ñoo soxla loolu quoi.
changement total. Sénégalais ñoo soxla loolu te réew mi moo soxla changement. Faraluñu kenn nag, politique ñoruma. Bu ma toogee fii tiim sama yii di wax, damay wax li ma xam ak liñ ma wax.
Nañu góorgóorlu te moytu sacrifice yi ñuy sacrifier xale yi.
Waaw, surtout.
Surtout bakkan dafa foor. Bëgg a falu du tax nga jël doomi jàmbur rend ko. Ku ne jur nga, ku bëgg koo rey na nga rey sa doom.
Bàyyi fi seen doom di jël ay doomi jàmbur.
Di bàyyi fi seen doom yi di wut ay doomi jàmbur, ni nga dagg loxo bi mbaa nga dagg tànk bi mbaa nga tànk ci deret ji. Di laaj ay xale yu jigéen virginité. Nañu bàyyi yooyu. Nañu bàyyi yooyu. Nañu bàyyi yooyu te jéem a doxal seen bopp. Politique dafa doy waar te réew mi fi mu toll nii dafa lëndëm de. Lëndëm na torop. Ñun nag duñ jug ci di wax. Wax lañu mën, moom la ñuy def.
D'accord, ok. Lan mooy secret Ndeye ci sarax yi ngay faral di joxe bala ñuy tëj émission ko? Dëgg Yàlla, nit la koo xam ni Yàlla may na ko lool ci wàllu secret wu sarax, parce que sarax nag dafa bokk ci liy doxal doomu aadama, ndax nit bëri na nit tëju ay affaire am di gàllankoor, muy dëgër tout le temps, fu nu mu ñaan lu fa, alors que sarax moo ko téye.
Dëgg la, xam nga wax waxaat du bari wax. Dafa fekk ni dañuy gën a ñaax askan wi rek. Ndax loo xamante ne moom rek moo mën a fànk dee. Kon waay waay nañ ko fonk. Sarax lu am solo la ci doomu aadama. Doomu aadama dafa war di saraxe. Di saraxe, génne say sarax, ñaan Yàlla. Ndax fi mu ne nii ku takkuwul dañ lay takk ba nga ne ngodd, ñu gas ba mu xóot ñu suul la. Boo sangul ñu sang la, jullee la, suul. Réew mi foofu la toll. Kon nañuy jug te farlu ci sarax yi. Man nag li may saraxeloo, li may wax ay sarax, ndax mun naa seetal 200 nit. Kenn du ci bokk ak moroomam.
C'est-à-dire bu ngeen gisee doguñu la foofu, ñu dugg ak yow ci wàllu sarax yi, mooy am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañuy am problème jot Soxna Ndeye avant ñu ñëw ci secret wu jaleñ yi. Mais Soxna Ndeye ay saraxam lay def te du yónnee dara, seen situation baax, parce que am na ci ñoo xam ni pare woon nañ pour dàq leen ci seen i barab. Seen àddina nar a yàqu, ñu ñibbisi, wala ñuy topp ay këyit, yëf yee nar a dëgër, fu ne ñu ñaan lu fa, jot ñu benn biteel ci Soxna Ndeye, seen sarax la ñu jot, nga génn ko, Yàlla sottil seen i mbir.
Dëgg la, ma génne ko, Yàlla sotti seeni mbir. Ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla di jàppale bépp jàmm boo xamante ni rek sa aajo war naa faju, Yàlla na nga gisante ak Soxna Ndeye mbaa nga déggante ak moom.
Ñuy ñaan Yàlla.
Waaw.
Ok.
Mais koo xamante ni Soxna Ndeye warulaa dimbali, boo fi jaaree say mbir du baax, Yàlla boo yegsi.
Oh.
Man noonu laa jëflante te loolu laa bëgg jëflante ak doomi aadama yi. Ndax fii kenn mënu fee may nit dara lu mu amutoon.
Lépp Yàlla la.
Yàlla kese mooy maye.
Wallaahi.
Waaw, ma di ndaw nag di taalibe boo xamante ni dafa xeebu.
Wallaahi.
Waaw, lii boo gisee ñu di ko def, bëgg a jàppale jaami Yàlla yi kese. Amuñu ci intérêt ndax ñun duñ lekk sarax.
Wallaahi.
Waaw, boo saraxee nag gis, boo saraxewut nga toog. Waaw, ndax seet bari na torop te wuute.
Wallaahi, dëgg la.
Waaw.
Parce que li tax ñu dugg ci loolu mooy dañu gis ñu mel ni yow tout le temps day jiital Yàlla suñu borom, mais da ngay gis tey koo xam ne maanaam day fëgg dënn wan taalibe ne ko kaay man maay Yàlla. Moo waral su gisul ne ko li nga ma waxoon amul.
Fii kenn mënul, Yàlla rek a mën. Yaazal jalaali wal ikram, moom dong moo fi nekk, keneen new fi. Kon ku yebu di sukkandiku ci moom, di ko ñaan, mu ci kaw ñaan googu nga koy ñaan, soxlay doomu aadama bi di faju. Moom rek la ñu am, amuñu keneen, mooy sunu wéeruwaay Yàlla.
Wallaahi.
Ak sunuy maam, muy jalang bi ma yor, ndax li ma wax moom laa lay wax ci sarax yi.
D'accord, ok, mais question boobu ci la ñuy ñëw ñu tëj. Maanaam am na ñoo xam ne dañuy faral di demander jalañ yi. Xam nga dëgg la, tey moment bi ñu toll nii, muy télé di rajo di internet, doo taal te doo gis ko naa la damay seet, damay nangam. Te alors bu njëkk ba da nga daan toog doo ko gis, wala soo ko gisee ñu mel ni yéen wala seen waajur yi ñu daan toog ca Joal wala Casamance doon ko def. Te daawuñ ci wut dërëm. Que ci ku mel ni Soxna Ndeye danaan fayeekuwuma la, sarax laa lay génnaloo, soo gisee nga fay ma. Alors lan mooy jalang yi? Parce que ñu bëri ñu ngi koy demander te xamuñu lan la.
Bari nañu gis te fayuñu, waaye lañ defoon dañ koy rocci rek. Gis nga sabar, dañ koy tëgg te dafa nekk lu doy waar. Sabar bu amul ay peeg, boo ko tëggee day mbaq. Noonu la jalang mel. Na nañuy ni ñuy def nga di leen defaraat, defal leen seen sarax, jox leen seen ñaan, seen mbir baax, nangu ñoo fay. Kooku dañuy rocciwaat peeg yi, ndax lu ñu def lu ne mën nañ koo dindiwaat. Waaye jalang dafa nekk lu bari lu am solo loo xamante ni maanaam vite fait la, ginnaaw bi ñu jiitalee Yàlla ba pare. Ndax newoon naa ne am na jalang boo xamante ne sàngara lay jël, am buy jël deret. Ñun nag ay jullit lañu. Li ñu àndal lépp dañ koy basé wu ci Yàlla suñu borom. Fan yi nag gis naa ñoo xamante ne dañuy génne ay jalang ci internet bi. Naan jalang baa ngi nii, lii day tax boo ko defee fi ngay nekk ak nit day jëfur. Jalang doxewul noonu.
Déedéet, xamuñu. Dëgg la.
Jalang doxewul noonu. Jalang day sab di wax ak yow nga di ko dégg. Ñi dëkk Casamance ak côté Guinée bi xam nañ luy jalang. Ku ko xamul xamu ko, te nañ bàyyi yëfu jàmbur, toppandoo baaxul.
Maanaam jooni jooni soxla nit ki, war nañ ma génne ci dëkk bi, sama këyit sotteegul, defal sarax sàngam, jalax bi na def nangam mu sotti.
Waaw, wala miraas bu laxasu.
Alalu ndono.
Alalu ndono. Ñu bëgg koo luubal. Loolu moom da koy régler ci saa si. Waaw, ku ne na jël wàllam rek.
D'accord, ok. Léegi nga tëj, mais balaa ngay tëj dafa am benn affaire bu ñu jaaxal, mooy seetkat yi dañoo bari. Mais bu ñu ne seetkat yi dañoo bari, ñu mel ni Soxna Ndeye Parcelles, Joal, Casamance, ñëpp xam nañ la, xam nañ say waajur. Alors wax dëgg Yàlla, ku ñëw fii wala ku tiim sa waajur xam ni am na lu Yàlla def ci yow. Mais est-ce que seet gi dafa am lu ci laxasu wala dafa, parce que tey lan mooy waxloo nit ki ba tax tey muy gis doomu aadama li nekk ci moom, nit ñi bëgg ko jël, bëgg ko def fowukaay?
Dañoo xamul rek li ci seet, ndax man mi koy tiim nii sax di ko def sax, na ma Yàlla baal, am na bés yoo xamante ni nga indi ma milliard duma ko def, damay lank bañ. Te nee naa la man lii bu ma neexee teg ko.
Am na bés yoo xam ni Maanaam am na bés yoo xam ni Nit même bu la doon jox ay milliards soxlawuloo ko.
di wax ak yow lu doy waar. duma ko bëgg. Indil ma malet, duma ko def.
Laa ilaha illallah.
Gis nga nit ki lu newul ci moom bu mu ko xëccu. Man bàyyi caaxaan yi te bàyyi foy yi. Man lii dama ko mën piir, sañ naa yëkkati sama loxo ci kaw.
Laa ilaha illallah.
Du li ñuy rocc ci man, ndax buñ ko doon rocc am na ñu ko jéem ba sonn mënuñu. Ki ko mën ak ki koy jéem du benn. Sama baat ci kaw ni poto, nee naa la bu ma gëmmee sax damay seet. Ma yor sama téléphone bii di ci seet, tiim ndox mi di ci di la wax lu dul dañ.
Bu ngeen toogee gis yenn yi du leen jaaxal par rapport ak ndono gi?
Waaw.
Ak conséquence, parce que nee nga tey bu ñu la doon indil ay milliards doo ko laal.
Damay woo nit téléphone ne ko seetal ma.
Yow mi?
Waaw, mu may wax loo xamante ne day mel ni ay melentaan day dox ci sama nopp it, li muy wax dara du ci dëgg di.
Te danga koy testé.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Dama koy testé. Man nit testé na ma ba sonn, waaye man maay sëtu Aline Sitoé Diatta, di sëtu Buri ak Sadio, ma dëkk Jolof, dëkk Casamance. Man ragaluma li may def, man dama war a def di def, ku mën na def.
D'accord, ku mën na def muy Soxna Ndeye. Am na sax yenn révélation yoo xam ni dinañ ko waxtaan ak moom semaine prochaine, waaye ci dernière question bi nga tëj nag, foofu ngay tëjeewaale, nuyu waa réew mi, nuyu président Macky Sall, mooy app yi ngay joxe ci wàllu njurum doom, parce que mbir la moo xam ne léegi jigéen ñu bëri dañu taxaw, man xaw ma ba xam colin gi la wala soit maanaam ci bu fa seen génn yi wala barab yi ñu daan dem doxu timis gi la. Ba pare da ngay gis ñoo xam ni dañuy jël ëmb ba pare muy tuuru, jël 2 mois nga war a dem jëli sa carnet de visite, xëy mu gis deret.
Dëgg la.
Nga gis ko taxaw 17 ans, 10 ans, 8 ans, 9 ans mënta am doom.
Gis nga fo baaxul.
Laa ilaha illallah.
Xale bu tolloo nekk xale, dama lay wax conséquences yi koy indi.
Déglu leen.
Def planning familial.
Benn.
Amoo jëkkër, danga sëy bëgg a am jëkkër rek mu të, mu bëgg a am doom mu tëla ticc, nga di ko wër te doo ko gis. Nag xale yi, élèves yi ndaw yi, tout tànk yi, boo demee hôpital gis leen ci rangum planning bi, nañ arrêté.
Laa ilaha illallah.
Parce que suba day jur conséquence, te doom nag xorom la ci sëy de. Doom ak am solo ci sëy. Am ñoo xamante ni rawaana lañ ko def. Waaw, am ñoo xamante ni seytaane la leen dugg, jinne dugg leen, ñu nekk ay tout tànk di màggee noonu, di doxee noonu, seen yaay duñu ko xam.
Am ñoo xam ne dañ leen koy def.
Am ñoo xamante ne dañ naan duñ ko fi jure.
Laa ilaha illallah.
Bu ci nekk nag ak saraxam ba muy laaj ak nañ koy dindee ak nañ lay fajee.
Te da ngay joxe àpp.
Waaw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais ñi nga xam ne xas Mais ñi nga xam ne xas nga leen faj nag, ñu jël ëmb jëm 2 mois, 3 mois, est-ce que Soxna Ndeye am na secret bi tey ëmb bi?
Neex na Yàlla. Waaw, dañ koy téye ndax dinañ la jox ay fas nga takk ko, musal la ci ak baaxul.
Laa ilaaha.
Waaw, ñu sàmm ko. Te ba pare am na weer yoo xam ne boo ci tolloo dañ koy dàmp, dañ koy mocc, ndax am na ñoo xam ne seen ëmb yi dañuy aju ba fii, moo waral opération yu bari. Lépp xajul ci dinañ ci waxtaan.
Tàggool.
Waaw, di gërëm ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di nuyu président Macky Sall, di leen wax ne nañ leen génnee sarax yi. Waaw.
Waaw, surtout saraxu nawet bi, déglu leen.
Saraxu nawet bi. Waaw, nañu génnee sarax. Sarax bi daal moom nañ ko génnee. Bu ñu génnee sarax, ah, dina baax. Nañ génnee ndawal lu baree bari ñu saraxe ko. Waxoon naa leen ko, nañ dolli ndawal li. Nañu génne yàpp ak ndox saraxe ko, surtout ci élection yi.
Yoonu tabaski bokku ci.
Déedéet, yaa xaral tabaski bii bu ci génnee, bu kenn génnee mbuus di ko saraxe.
Borom kër gu ne na jënd kilo ndawal saraxe ko, ñu yéene ci njabootam gi ak ndox mu baree bari.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu mooy sarax bi te président Macky na góorgóorlu. Waaw, na góorgóorlu bu baax a baax. Yéen bi diis na.
Waaw, diis na de.
Metti na, waaye na góorgóorlu te xam ne nag Yàlla nag moo ko faloon. Te bu neexee Yàlla it, bu bëgg bu waree dem it wàcc it day wàcc.
Junj la daal.
Fair play rek.
Man damaa ragal ay xam. Jërëjëf. Mu nekkoon Soxna Ndeye fii ci Parcelles Assainies. Dafa doon junj tey, mais bëri na lu nekk ci moom loo xam ne ci wàllu xam-xam la. Yow mi am jafe-jafe, bul dute ak problème boo mënti am. Sama gént yi may gént, damay faral di tiit, am naa problème mu tànk wala problème mu ndigg, sama sëy bi neexul, wala ñu ngi may xeex ci paras bi, sama këyit mënut a fexe ba génn, woo ko. Xëy na bu fekkee ni, parce que nee na képp koo xam ne sa soxla bu narta faju, Yàlla boo ko xam. Di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Di ñaanal président Macky Sall nag, Yàlla na travaux yi yegg. Jërë ngeen jëf, merci.